أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Nuy ànd ak yéen ci sunu dars fajar yi, di ñaan borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Mbokk yi, ba tey ñu toll ci dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma umumu risalati nabii sallallahu alayhi wa sallam lil insi wal jinn, ne kii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, message am bi ko Yàlla yónni, yonent gi ko Yàlla jox, dafa matale nit ak jinne. Yàlla daka yónni ci nit ñi, waaye Yàlla yónni ko ci jinne yi. Jàng nañ ci alquran, alquran xamal nu wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas basiran wa naziran walakin akthara annaasi laa ya'lamuun. Borom bi nee na ko yónni wu ma la lu dul ci mboolem nit ñëpp laa la yónni, ku weex, ku ñuul, ku xonq, ku zone, ñoom ñëpp laa la yónni yow Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yónni naa la basiran ngay bégale ku gëm Yàlla bu deewee dugg aljanna. Yónni naa la ngay xuppaate wa naziran ku weddi Yàlla bu dee dem safara. Waaye nag li ëpp ci nit ñi yonentu googu ak message boobu xamuñu ko. Borom bi tabaraka wa taala ginnaaw ba mu waxee ne Yàlla yónni Muhammad ci nit ñi, Yàlla waxaat na ne yónni na ko ci jinne yi. Qaala taala anil jinni annahum qaalu yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim. Borom baa ngay wax ne jinne yi nee nañ yéen sunuy nit, wuy si leen woote Yàlla bi, gëm leen ko, su ngeen ko defee Yàlla jéggal leen seeni bakkaar, Yàlla daal leen di musal ci mbugal mu metti. Jinne yi ñoo taxaw di woo seeni mbokk naan ñun dey dégg nañ loo xam ne téere boo xam ne lii wóor nañu ne ci Yàlla tabaraka wa taala la bàyyeekoo. Kon nag yéen sunuy nit, ajibu daa'iyallahi, wuy si leen woote Yàlla bi, wa aminu bihi, ngeen gëm ko. Kon jinne yaa ngoog sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne message yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci nit ñi la ak jinne yi. Looloo tax Muhammad du moroomu doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi ñoom bu fekkente ne sax dañuy wootewu ak yonent, du ñu wax ne boog Yàlla yónni na leen ci jinne yi. Amma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaafatan linnaasi, ci mboolem doomu aadama yi, waaye yemul ci doomu aadama yi sax, Yàlla dakaa yónni ci jinne yi. Jàng ngeen ci suratul jinn, saar bi Yàlla tuddee jinne yi, jinne yi seen bopp naan ñun dégg nañ wax joo xam ne leer nañu ne lii kàddu Yàlla tabaraka wa taala la. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alquran moo ñu xamal ne ci moom mooy yonent bi nga xam ne Yàlla ci mbindeef yëpp la ko yónni. Ni ko Yàlla yónnee ci nit ñi, noonu la ko Yàlla yónnee ci jinne yi, noonu la ko Yàlla defee njiit, noonu la ko Yàlla defee royukaay. Looloo tax ñu war koo gëm, looloo tax ñu war koo topp, looloo tax ñu war koo roy, looloo tax ñu war di julli ci moom, looloo tax ñu war ko bëgg, looloo tax mbokk yi ñu war ko toppandoo guddi ak bëccëg, mu nekk suñu royukaay. Alquran xamal nañu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko weddi yowmal qiyaam doo dugg aljanna, ndax Yàlla dafa tëj bunt yëpp, benn bunt dong lay ubbi, mooy bunt bi nga xam ne moo jaar ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen bunt yëpp Yàlla da koo tëj.
Alquran xamal nañu ne nit bu bëggee baax te jaarul ci njubal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo baax. Ak loo mën a wut, ak loo mën a def, ak loo mën a gëstu, ak koo mën a roy, ak koo mën a àndal, boo dummooyoo njubal yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo jub, te ëllëg yowmal qiyaam borom bi tabaraka wa taala dana la mbugal. Borom bi nee na fala wa rabbika laa yuminuun hatta yuhakkimuuka fi ma shajara baynahum. Giñ naa ci borom bi tabaraka wa taala, su ngeen jullee duma ko jël, su ngeen wooree man Yàlla duma ko jël, bépp jaamu Yàlla bu ngeen mën a def man yonent bi alayhi salaatu, man Yàlla tabaraka wa taala duma ko nangu lu dul ngeen nangu atte woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te su leen attee du ngeen am ñagg-ñagg, du ngeen am metit, da ngeen di nangu la mu leen atte, ndax loolu kat ci Yàlla tabaraka wa taala la bàyyeekoo. Doomu ndey mbokk jullit yi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkug yonentam Yàlla moo ko seede, Yàlla moo ko wax, Yàlla moo ne ko yaasiin wal qur'aanil hakim innaka la minal mursalin. Yàlla nee na ko giñ naa ci alqur'aan, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la minal mursalin, yaa ngi bokk ci ñi may yónni. Yàlla wax na ci alqur'aan Muhammadu Rasulullah, Muhammad ndawal Yàlla bi. Yàlla wax na ko yaa ayyuhan nabi, Yàlla wax na ko, woo na ko yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhal mudassir, yaa ayyuhal muzammil. Loolu lépp li muy tekki mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam Yàlla ko yónni. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndawal Yàlla la, lu Yàlla yónni ci nit ñi, waaye Yàlla yónni ci jinne yi, lu Yàlla yónni ci mboolem mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ay rabu àll sax ñëw nañ di kalaame yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay mbindeef yu leen tooñ. Njanaaw yi seede nañ loolu, rab yi seede nañ loolu. Kon lan moo tere nit ak jinne xam ne yonent alayhi salaatu wasalaam Yàllaa ko yónni, Yàllaa ko tànn, Yàlla tabaraka wa taala moo ko tànn ci biir mbindeef yi, defar ko ba mu baax, daan ñu koy joxoñ ne ñu seen royukaay ngi nii, kii laa yónni ci yéen. Kon dootul jaadu ñuy dégg ay woote, ñuy dégg ay yonent yi bees, ñuy dégg ay caaxaan ak i fo ak i folklore ñu koy gëm. Ndax kat képp ku gëm ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab yonent a ngi fi, yow ëllëg da ngay lakk. Yonent bi moom la Yàlla yónni, moo tëj ak yonent, keneen dootul ñëwati. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Yàlla nee na ko yow Muhammad doo bàyyi kenn, waaye ab yonent nga boo xam ne man maa la tànn yónni la, waaye daal lay mottale yonent yi, keneen dootul ñëw. Yonent yi 124 000 lañ, 124 000 ay ndaw, ay yonent yu Yàlla tànn yónni leen ci xeet wi, waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëj. Kon alquran xamal nañu loolu, mu war a nekk sunu pas-pas, war a nekk sunu aqida, war a nekk sunu ngëm-ngëm boo xamante ne dañoo gëm ne yonent bi amul keneen kuy woote waat ginnaawam ba nit ñi war laa wuy ji. Képp koo xam ne dangaa ñëw di woote nit ñi wuy ji la, bàyyi njubal Muhammad, nit ñooñu wuy ji la sànku nañ. Sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ko woote ku dul yonent Yàlla Muhammad, ñu bàyyi njubal yonent Yàlla Muhammad dem ci njubal keneen, dañuy perte, dañuy sànku, dañuy alku, ndax moom dong mooy yonent bi nga xam ne moo mujjee ñëw. Yàlla tabaraka wa taala ne ko tëj naa bunt yi. Yàlla yemul ci loolu, Yàlla ñu ne ñu yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul wattaqullah. Borom bi tabaraka wa taala nee na yéen way gëm Yàlla yi, bu leen jiitu Yàlla, bu leen jiitu yonentab Yàlla bi, nekk leen ci ginnaaw Yàlla akub yonentam, ragal leen Yàlla, Yàlla aji dégg la, Yàlla aji xam la. Kon doomu ndey, alquran xamal nañu ne waruñoo jiitu Yàlla, alquran xamal nañu ne waruñoo jiitu yonent bi, dañoo war a nekk ci ginnaaw Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam bu ñu bëggee ëllëg am ngërëmal Yàlla.
Bu ñu bëggee ëllëg dugg aljanna, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngoog, ñu xam ne gëm ne mooy yonent bi Yàlla yónni bu mujj, amul beneen yonent buy ñëwaat, ndax leen nee na moom yonent bi laa nabiya baadi. Di leen jéggalu kàddu yeeg coow li, dañoo voyage yi ci benn congrès islamique lañ nekk, looloo tax coow li bari. Ñoo ngi dégglu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.